9h30 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, dellu am mbégte àndaat ak yéen ci suñu journal fait divers mu di Xalaas fii ci RFM. Xalaas, lundi ba vendredi, ñu ci ànd ak Abba No Stress, di ci ànd ak Mamadou Ndoye Bane, di ci ànd ak l'homme passe partout. Aba nag moom, ku ne xam na ni mu baaxoo vendredi, moo tax jarul di dellu siwaat, waaye Ndoye Bane mi ngi fi di ànd ak ñun ci Xalaas. Ndoye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay bëggee, jaajëf waay, di leen ziar bu ziar passe partout, di ziar auditeurs yi, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ku bëgg jàmm, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Ku bëgg jàmm, Yàlla na Yàlla ñuux jàmm ji, forcé la jàmm ji. Njaay, wala nga xam li jàmm yi jariñ rek nga ñàkk jàmm. Kon boo ku yeew na nga ñaan jàmm.
Léegi man ban.
Waaw.
Dama laa bëgg a laaj ban, lii nga sol nii, foo ko teg?
Teg ko ci moom samay yére rek, moom samay yére.
Ci kanam tuuti.
Waaw.
Dinaa dem ci page Instagram bu Xalaas l'officiel.
Waaw.
Wan waa Sénégal li nga sol.
Li ma waaw mais Ah, li muy costume, ensemble costume bu bleu.
li nga sol ban tegoo ko fenn. Waaw.
Teg ci chemise bu weex.
Waaw.
Teg ci mbaxana mu bleu.
Waaw.
Waaw.
Daal di.
Ay daal ay keroog yu kii yu waaw.
Da ngay ñaan jàmm te doo jug ci safaan bi.
Waaw, lii ma def lu mu doon, Njaay.
Xam fi looy nirool.
Waaw.
Variant corona.
Variant mooy la.
Mooy xeetu corona bu bees bi nekk ci réew.
Corona jeexul.
Ah, toogal foofu naan jeexul.
Ah, corona jeex na.
Di kan na ci weneen fana fànn de.
Waaye yow, fànn yi ñuy fànn bu ne ñu ngi ñu koy expliquer yu kenn xamul, affaire yi jeex na.
Jeexul fenn mu yéen tey la wàlla gën a ay.
Jeex na.
Passe partout, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay delloo ziar, maa ngi lay nuyu, di nuyu ban, di nuyu auditeurs ak internautes yëpp, képp ku ñuy déglu, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Loolu baax na, am na solo. Aliou Ba. Daal leen seen clim bii ngeen réglé ko, sinon dañuy jógee ni studio bi de. Mënuñu nekk ci tàngaay ba pare clim yi doxul. Dañu ko réglé.
Waaw.
Fu ñuy tàmbalee?
Fu ñuy tàmbalee. Fu ñuy eggalee démb.
Ay ca.
Ca ci sunu.
Wala ma dugg ci partenaires yi.
Waa ca demal ba xam. Demal ba xam.
Il faut mu partenaire buy jaay électroménager. Tàngaay bi xam nga ne du ma ko wéyee.
Waaw, du yoon de.
Dañ ko defar.
Xanaa Mara Dieng yëgu ko.
Ko studio bi mënul ñàkk clim.
Mara yëgu ko.
Ah.
Sa waaj.
Ku ko yëgul it maa ngi ko yëgal daal fi mu nekk nii daal. Fii tàngaay daal du ma fi toogal kenn te di ko tey. Ñu tàmbalee ci partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Nga xamante ne ji ñoo ñu indil gaamu vite fait. Gaamu vite fait di cuuraay bant bi dàq yoo. Gaamu vite fait di pompe bi nga xamante ne ji bu la weñ sonalee wala mbóot bàyyoo utiliser ko. Gaamu vite fait mooy pâte dentifrice vite fait bi baax ci ay bëñ, di leen ko sàmmal, di ko weexal, mais également di la bàyyil xeetu gémmiñ bu neex. Loolu mooy pâte dentifrice vite fait. Boutique boo dem, boo laajtee pâte dentifrice vite fait am ko. Neex naa xàmmee, couleur vite fait la yor, mu di bleu, jaune ak rouge, ba noppi ñu bind ci vite fait. Am na brosse à dents vite fait bu muy àndal ci format yépp, muy souple, médium ak dur. Frotté vite fait également am na ci pompe, am na ci tube, am na également ci li nga xam ne moo di pommade, baax lool ci yaram buy metti. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi ko fi indi, ngeen mën leen a jotee ci 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 441 06 38. Beneen partenaire ci Xalaas mooy ñi nga xamante ne ji ñoo di Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie sociale tola te yomb. Maa ngi leen doon wax ne seen consultation médicale gratuite bi nga xam ne ñu ngi koy def ci Kër Mbay Fall ngir mandargal ubbite boutique bi foofu noonu, dañu koy wéyal ko ba suba ci samedi ji bu 2 heures jotee. Fii ba booba, képp ku fa dem dinañ la consulter gratuitement, jox la ay conseils. Bu fekkente ne da nga cee soxla ay lunettes, ñu jox la ko ci ay njëg yu xéewale. Loolu mooy li nga xamante ne ji moom mooy Optique Vision Plus Sénégal. Képp ku ci bëgg ay leeral ngir xam nooy def ba jote ca ak ban heure ak yooyu yëpp daal, mu di boutique bi Optique Vision Plus Sénégal di ubbi ci Kër Mbay Fall, da ngay woote ci 33 864 79 84, 33 864 79 84. Beneen partenaire bu ñu fekk si ci Xalaas moo di Wave. Wave di plateforme transfert d'argent boo xamante ne ji dafa ñëw rek ngir noppal waa Sénégal. Ak Wave, dépôt wala retrait ñoo yem, doo fay dara. Sooy fay facture courant wala ndox également doo fay dara, amul benn frais. Mennum transfert, maanaam yónnee xaalis mu ànd ak frais te weesuwul 1%, loolu mooy Wave. Maanaam ci 1000 boo yónnee, 10 dërëm nga ciy fay. Te loolu fépp la ci Sénégal. Wave ci yeneen jamono dinaa la jox yeneen yi Wave ëndaale.
Les merveilles de Dior bokk ci. Dior sama xarit ba.
Mel ni Dior Bakk.
Waaw. Waaw.
Déedéet.
Ah, da ca war a bokk nag.
Moom ci été bi lay communiquer.
Ah, Dior.
Waaw, ndax yi muy jaay ak yooyu.
Ah, man de sama xarit la, tey ma ko cee boole.
Ñëw na de.
Dior.
Waaw.
Yaa ma ko présenté de.
Ah waaw, moom Sama rakk ju baax la.
ni sama xarit la. Waaw, man de.
Sama rakk ju baax la.
Man sama wàll jox naa ko de.
Moom ak Alassane ak sama rakk daal la.
Waaw, Dior.
Yow Ndoye.
Waaw.
Da ngaa takkoon takku suuf.
Man mii.
Waaw.
Mi ngi sama xel de.
Non, defoon nga ko kay.
Ah.
Nangu naa ko de.
Ah.
Waaw.
Mooy sama mère ba mbaadu. Dama am série bu nekk Thiès. Sama mère, mère Ayta. Mère Ayta sama maam la. Waaye nag dafa woo Passe-Partout ni ko bàyyi naa Ndoye Bane, maa ngi ci yow. Ma ne paas jëlal. Day mère bi da lay dóor. Ma xam nga sunu maam yi rek. Sama série ku ñëw mu la sama série daal lay dóor. Ma ne ko paas jëlal. Xam naa ni paas dina ma ko delloo.
Dina ko delloo.
Non, wala ma
Après mu centré ko Njaay.
Ah, man mère yi samay xarit la.
Ay mère boobu de su la jàngalee xasida rek day nga daanu de. Ay mère ay te kay Cees la dëkk.
Xasida ci dënn bi.
Ay loolu kay sooy tàntal tàntal woo ko set.
Léegi du ma xaar ngeen ma koy paas, maa koy jëleli sama bopp.
Ah.
Ndaw cool na rëy.
Ñu doxal.
Ah wax dama defe noonu da ngay doxal fee. Njaay, ñu dem ci delluwaat Thiès. Ci sunu ndem si yàlla si Cheikh Mbaye mi nga xam ne moo waral coow li foofu. Defe naa ni kii mi xam na sax canal ba nga xam ne fa lañ ko dugaloon. Dugal ko ci canal ba pare tëj ko. Am na jarbaatam buñ jàpp, maa ngi la koy wax. Jarbaat bi.
Donc dañuy fàttali auditeurs yi mel ne man nga xam ne dañoo gaaw fàtte.
Waaw.
Mooy Cheikh Mbaye, benn taximan la bu war a toll ci 60 jàpp 65 ans. Dafa réeroon ay mbokkam. Daanaka 2 weer ñu di ko wër, gisuñu ko. Ba benn jour, benn quartier ci Thiès, seen canal bi bouché. Ñu woo waa ONAS ngir ñu defar ko. Bi ñu koy defar ci lañ ci gis nit. Ñu génnee ko. Woo mbokki Cheikh Mbaye yi, ñu ne kii seen doom la. Ñu am kuñ ci jàpp ko xam ne ab jarbaatam la. Jarbaat bi, li tax ñu jàpp ko mooy dafa am yu Cheikh Mbaye moom, bokk na ci matelas bi mu doon tëdd. Bokk na ci téléphone portable boo xam ne marque Itel la. Ñu fekk ko ci moom.
Ci moom.
Foofu la
ñu téye ko. Jarbaat boobu noonu. Am na ay jamono wérul woon, dafa amoon feebaru xel. Ba am na fu ñu ko hospitalisé woon. Kayit yi nag yoraguñ ko woon, ña nga yor l'enquête ba ña ngay enquête pour am vérifier est-ce que réellement kii wérul woon. Waaye daal bañ ko laajee daal waxul loo xam ne nit ñi mën nañ caa jàpp. Néew ñu nag moom la. Enquête baa ngay wëy. Waaye nañu def ba fekk ko ca canal ba. Ak lañu nañu def ba xam ni moom la ak la ca xew lépp. Ah, ak liggéey ba ca police liggéey. Ak famille bi ñenn ñi ni ñu xawee mere police ci ni jàpp ni daal dafa am tuuti négligence. Déglu ki doon wax démb.
Ok.
Cheikh, li ko dal mi ngi ko dal en plein Ramadan. Ci weeru koor la ko dal, ndax le 23 avril bi li xewee moo tombé nag troisième jour weeru koor. Ñu ngi àllarba, alxamis, aljuma lii xew. Kon weeru koor la nekkoon. Liggéey na ba 22 heures ci la wàcc. Gaaru ci parking bi, dem jox yaayam sëri ca, dem dugg këram. Kon Cheikh dugg na këram. Habituellement dara boobu la naan ci li doomam wax ak jabaram, dara bi nekkoon néegam daana ko lal bu fenaan. Weeru koor nag ba nu xëyee samedi bi kenn gisul Cheikh, kenn amul trace Cheikh. Kon lu mën a xew la ko dal ca këram la ko dalee, ndax dara bam lañ ko lëmase dugal ko moom ci canal bi. Ndax nag ñi ko ko def ils sont venus de l'extérieur wala ñu ko fa fekk lan, loolu moom du ma ci avancé benn yoon. Waaye daal mën a xew mooy daal Cheikh mi nu retrouvé moom lañ boole ak dara néegam retrouvé leen Cheikh ba kere enquête bi aboutir, ku ne sam xel moo lay may ndax fu ñu ko ko defee. Waaye lu weer boobu mooy wàcc na ba dugg néegam, ndax pièce oto yi mu daan liggéeyee bi mu gaaree oto bi, pièce moom ma nga ci néeg bi, kon moo ko yóbbu ci néeg ba nuyu na yaayam. Kon bu pièce bi jógee ci oto bi dem ci biir néeg bi, kon Cheikh ànd naa pièce am ba biir néegam. Ñi mu romb ci voisin yi tamit nuyu na leen avant muy dugg këram, ne leen salut na ngeen def, ñoon saluer ko, Cheikh dugg këram le vendredi ci guddi. Bu ñu gisaat Cheikh génn nag fan ko def dara am ne fa, loolu foofu laa yem ba kër enquête aboutir. Waaye daal xam naa ne Cheikh mii daal moo pièce otom ñoo bokk dugg ci kër gi. Bi Cheikh di génn pièce yaa ngi des ci néeg ba, dara ba newoon ci néeg ba ànd ak Cheikh dem ci canal bi. Waaye lu mën a xew canal boobu mënu faa dugal boppam ndax dañ ko tëjaat. Kon ki dugal si boppam kan si nekk ci biir te canal bi xóot na plus de 3 mètres et quelque, du koo koy mën a tëjaat canal bi. Ba tax booba tey nit ñi di romb canal bi ak di fa tuur di fa, ndax ñu waa ko ñëpp seen desu ñam yi ci kaw canal bi lañ koy sotti, cël yi di ñëw di ko fekk di ko lekk ak bëy yi. Kon fermé gi nga fermé waat wane ni loxo tëj na ko, waaye loolu enquête moo koy indi, man du ma ci avancé. Waaye daal li ma mën a leeral te man sañ saa yem te dafa yemit mooy daal Cheikh moom ak daraam bi newoon ci néegam lan bokk ndoo benn barab bu leen fekk. Cheikh moom ak pièce bi yoroon ci oto bi, pièce yi ci biir néeg ba lañ ko fekk. Kon Cheikh dugg na néegam ba teg fa pièce am fa mu ko naan teg. Am na lu ñu fa gis yoo xam ne ma nga ca ñoom, am na ñu fa saisir ba tax na jarbaatam ba newoon ci kër sax police ko arrêté fi mu toll nii du ko téye, ma nga ca ñoom. Yan fa gis ci fuy bi it ma nga ca ñoom. Comme que seen enquête boo ko léegut man du ma sori ci loolu, du ma sori ci loolu. Mais ñoom daal Fekk nañ fa yoonu am soupçon ci yooya ci ay jumtukaay, téye nañ ko. Kenn kam fa nekkoon képp muy jarbaatam, xam moom moo nekkoon ak moom ci kër ga. Police téye na xale boobu ndax yan fekk ci moom ak yenn gis néegam. Yooyu nag ci enquête bu jeexagut du ma ci dévoiler dara.
Ban quartier la ci Thiès di?
Jamono.
Canal ba.
Canal yi en fait kii benn kii la, benn réseau la.
Réseau.
Réseau la boo xam ne ñu ko fa créé defoon ay entre 2004 2005. Mais du canal. Du canal, c'est-à-dire regard la.
Jamono yi ngay xar mat.
Waaw, jamono yi may journalier.
Waaw.
Liggéey naa ci regard yooyu.
Yow bañ koy tabax.
Regard la yoo xamante ni dañuy dugal ay tuyaux ci suuf, mooy tuyau PVC yi. Léegi nag bu ñu defee benn 300 mètres, dafa benn regard. Comprendre nga? Regard boobu moom mooy filtre ndox yi, ñu defaat yeneen tuyau mu continuer. Secteur boobu nag foofu dafa xóot. Regard yi ay 3 mètres 50 ba 4 mètres lay nekk. Problème bi nag mooy regard boobu, comme li kii wax, waa ji mënu faa dugal boppam.
Te kenn nit mënu ko faa
Te moom kese mënu koo tijji, benn nit mënu koo tijji. Boo xoolee même waa ONAS bu ñu koy tijji, am na ay weñ yu ñu utiliser.
Ubbi ko yombul, tëj ko yombul.
Ubbi ko yombul, tëj ko yombul.
Dugal fa nit it yombul.
Te mënoo faa dugg pour tëj sa bopp ci biir à 3 mètres, amul escalier, amul dara. Mënul nekk.
Léegi nag bañ fa gisee bagage yi ñu fay gis ba pare, dañoo woo jabar ji. Xam ku ci nekk sa jabar la gën a jege.
Ki ñu jàpp
Jabaru ki faat, jabaru Cheikh Mbaye. Dara baak yére yaak yooyu ak doomi, déglu leen leen laaj.
Police maa leen ko déclaré le 28 avril 2021. Ma ne la 48 jours après ma déclaration ci la drame boobu xewee, ci la canal bi bouché. 48 jours après ci la canal bi bouché, ONAS ubbi ko gis ci loxo nit. Ci ñoom ñoo avisé police, ñoom ñoo woo police, woo sapeur, ñoom la fa nekkoon. Ci la ma ko ma xam woo na ma kaay yow mi doon seet Cheikh Mbaye, am na lu xew fii ci buntu këram, ci koñam. Ci ngoon gi génn bu njëkk bi loxo bi rek a génn, benn loxo génn, loxo bu jeex moo génn, moom la police ñëw jël ko ak sapeur. Ma ànd ñoom dem police. Bi ñuy entendre di auditionner sa femme, ndax bi loolu génnee dafa génn wàlla dara bi ñu ko lëmasee woon, benn dara ba noonu ci biir canal bi ak benn saaku. Ñu jël dara bi weer ko ci miir bi. Bi doom ji ñëwee ñu ne ko est-ce que xàmmee nga dara bii? Doom gi na dara ji xàmmee naa ko, dara bii xàmmee naa ko. Ñu ne ko kaay dem police. Jabar ji ñëw dugg commissaire woon ko photo dara bi, ne ko dara bi lan fekk mu nekkoon ci biir canal bi ak moom, est-ce que xàmmee nga dara bi? Jabar ji leen dara bi mën naa ko mayen sama borom kër, ndax jabar ji dëkkul, bokkuñu woon moom borom kër benn kër. Jabar ji mi ngi fii kër magam Madina Fall depuis 3 ans ou plus, fa la féete, nekkul kër Cheikh Mbaye. Jabar ji mi ngi woon fii, mooy nekkoon aawam, mujj gi mu féete fii kër magam, ne fi féete fi, mu jël dara boobu may ko Cheikh Mbaye jëkkër ji. Dara boobu la reconnaître ne ñoom dara bi seen dara bu jëkkër la woon, dara bu jëkkëram la woon, doom ji reconnaître ko. Kon ñu xam ni cadavre bii ñu fekk fii cadavre Cheikh Mbaye la, parce que dara bi ko enveloppé doom ji reconnaître ko. Comme seen man saw tey ngeen delluwaat jàmm gën, parce que ONAS indi na seen camion pour ñu gën koo vider, aspirer ko pour mën a gis restant corps bi. Bi ONAS ñëwee ci ngoon gi, ma ñëw fekk leen fa. ONAS ñëw, bi ñu koy aspirer di ko génnee, ci leen génne partie yu bari ci moom, waaye génne wàllu mbubb mi ak tubéy ji. Mbubb moomu bi nga xam ne Yàlla dogal na dem naa ci arrêt bi laaj leen Cheikh lan la soloon le vendredi bi mujjee liggéey, ñu may jox description bu moomu, te mbubb moom xamee na daanaa ko fekk ak moom mu di ko sol. Ñëpp ànd maase seere ne mbubb mi mbubu Cheikh Mbaye la. Do fa la fekk jaw doom ji, doom gi ne mbubb mi sama mbubu papa la. Dëkku ne mbubb mi mbubu Cheikh Mbaye la, ñëpp ko xamee ci moom. Keroog nag bi ñu loolu amee nag, ci laa ne waa police Cheikh Mbaye bi ngi doon seet fii may këram. Dama ne la man le 28 laa déclaré, le 28 ba le 14, ça fait 48 jours yoo xam ni bi lii xewee la fi soog a dugg ñoom. Loolu moo ma touché, wax dëgg Yàlla moo ma diis lool, ndax bëgguma mu demee noonu. Ma sañoon bi leen ko déclaré rek ak portée bi mu am, mu ñu war a déplacé, ñoo xool li xew, def seen science, def seen li leen affecté pour ñu def ko ak li loon demande pour ñu def ko. Suñ ko defoon tey, amaana tey jii Yàlla moom dogal na mi dogal ba noppi, waaye kon état bi du agsi fii. Je suis un fervent musulman nag, damaa gëm sama iman billahi, dogal Yàlla dama ko nangu lool, barke Borom Tuubaa. Waaye nag sabablu bi sa borom di leen sabablu moo waral ñu bañ a bàyyi àdduna rek ne lépp lépp teg ko ci dogal bu ne am na sabab, am na sabab.
Mi ngi noonu kon bokk ñu bàyyi la ca des enquêteurs yi continuer ci.
Yéen kay daanaka yeggale ngeen ko.
Waaw, déet déet, jàpp.
Kii toog fi di wax affaire canal ak rigole ak regard ak.
Waaw.
Waaw, non, des na lu bari.
Ay tuyau d'évacuation.
Des na tey jii ku ko rey. Ñu ko dugal ca canal ba. Parce que kan nit ku dee dafay diis.
Jarbaat bi aussi, corpulence am par rapport ak nijaay ji nu mu toll.
Waaw.
Mënu ko jënd moom kese.
Voilà, léegi nag bon, est-ce que du association de malfaiteurs?
Non, li ngeen di njëkk lijjanti mooy ndax bokk na ca d'abord.
Waaw, est-ce que voilà, parce que léegi li jaaxal nit ñi daal mooy ki faatu, téléphone am ban doon wér ci loxoy jarbaat bi lañ ko fekk, muy téléphone marque Itel. Te waa ji biñ ko laajee foo jëlee téléphone bi, dañuy da koo jënd ca marché, benn marché bu nekk ci Thiès.
Xam nga yow li ngeen di jiital say wax mooy waa ji tolloon nay jamono dafa tàggoon ak sagom.
Voilà, ay jamono. Ki ñu jàpp nii.
Waaw.
Waaw.
Kon baax.
Mais moom fi mu nii.
Déet, moom kay bu ñu conclure.
Voilà, loolu lañ wax.
Nañ bàyyi enquête.
Liñ ma wax laa léegi nag, téléphone boobu, est-ce que coïncidence la? Est-ce que coïncidence boobu mën na nekk wala mënta nekk? Koo bokkal nekk ñu faat ko di ko wër ay fan a ngi nii ñu koy wër, gisuñu ko. Biñ ko gisee ñuy def enquête, yow téléphone am bi ñu doon wër ñu fekk ko ci say loxo, matelas ba mu doon tëdd ñu fekk ko fa nga doon tëdd, téléphone bi ñu laaj la foo ko jëlee, nga ni marché laa ko jënde. Loolu nag dañuy bàyyi nit ñi ñu.
Et puis am na ay forme de déclaration yoo xam ne bu dematee police, war nañ ci def yenn jéego yi. Parce que par exemple koo xamante ni amul benn problème, amul feebaru xel, liggéey na, wàcc na, départ na buntu dépôt dem sampaate. Dugg na këram, teg na fa ay pièces otoom. Déclaré nañ la ko. Li muy liggéeyee, pièces yi mi ngi ci biir néeg bi. Ça veut dire que kon génnaatul. Otoom fa mu gaara jëlewu ko fa. Mun loo ko jot téléphone. Xëy na bu police teeloon ñëw foofu, comme li waa ji wax, bu ñu xoolee, bu ñu fa gisee scène de crime, au moins bu ñu koy découvrir duñu fekk corps bi nekk ci état de décomposition bu avancé nii.
Gis nga suñu la déclaré par exemple adulte bu réer wala kii nii yu mu mel noonu, suñu la ko déclaré fii, li ko wër am na benn kii sax bu ñu wax loo xam ne li ko wër ci moom woo lool ci boppam moom nga war a wër, maanaam li wër kër géeg lépp war nañ ko seet. Fuuye ko bu baax a baax bala ñuy bàyyi. Suñ ko xëy na suñu fuuye woon diggante kër gi fañ ko dugal sorentewul, suñ ko fuuye woon bàyyi ci xel, peut-être ñu am ñaaw njort ci dara.
Yéen version waa ji ngeen dégg mu ne mu ñaaw la taxawaayu police, waaye ba léegi dégg gu leen police de.
Non, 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 xam nga police du mus a wax.
Ah, mais
Mais ñun ñaawluwuñu kii ne moom dañuy wax ni, mais ñun dama ni man maay wax sama xelum bopp nañu suñu déclaré nit ku réer ci anam yu mel nii. Am na daal genre kii bu ñuy def boo xam ne kër gaa ngi nii, li wër kër gi yëpp, périmètre beeg jàpp yooyu yëpp war nañ koo seet ba pare xool ndax duñ ci am benn trace ak yooyu ak biir néeg bi, téléphone am ak yooyu yëpp, parce que daal lii nii doy na waar. Ca koor ga ba nga réer ñu fekk la nga dee ci biir canal pendant presque yàgg na.
48 jours.
Ay ci ñu doxal ci beneen.
Yéeme na.
Sinon fi la ñuy.
Njaay.
Dañuy dagg de ban.
Ku ci amati jëkkëru tubaab mu nekk bitim réew, muy ñëw Sénégal moom dong, na nga ko batale. Soo ko batale wul dinañ ko détourné. Maire bii.
Maanaam na nga ko dénkaane.
Ah déet déet, xaw ma dénkaane, xaw ma da wala nga ànd ak moom ñëw. Maire bi moog jëkkëram sëy nañu 40 ans. Jëkkër ji tubaab. Jóge fii ñëw Sénégal.
Jóge bitim réew.
Ñëw Sénégal, xam naa di fi dox ay soxlaam ak yooyu. Benn xale bu ndaw ñu dudd 2000 ñii ni ko cas, ñi cas kër ga, ñi maanaam ñi tas compte ya, ni cas lépp. Paa bi fi mu ne nii xale bu jigéen bi jur dudd ay 2000 yi ruiné na famille bi. Paas loolu maire bi wax.
Te en fait te maire bi nee na.
Ah.
D'abord ñu préciser ne kii lañ def mariage kii.
Benn jabar.
Monogamie.
Waaw.
Communauté de bien. Paa bi jaay na këram ga ne France.
Écosse.
Jaay na këram ga ne Écosse. Kër gi nekk Sénégal à Saint-Louis, ndaw si fexe na ba jëli kayitu kër ga téye.
Xale bu jigéen boobu moom.
Te xale bu jigéen bi tubaab bi takk na ko.
Waaw.
Mosu ñoo dem jàkk. Mosu ñoo dem église. Tubaab bi mosul dem kër mbokk xale bu jigéen bi, mosul gis papa xale bu jigéen, mosul gis yaayam.
Dañ leen ci may première partie, li ci des ñu dencal leen ko te naan leen bon week-end ba lundi. Déglul maire bi.
Bon, man la Xaadam Diallo, madame Semers, maa ngi dëkk Ndar. Man sëtu Ëmën Njaay Maabey laa. Maa ngi leen di woo ndax dafa am benn gel bu tudd Xadiba Si wala Maane Ba. Ndaw soosu nag, man dama toog fii ci sama kër, ma gis sama jëkkër alal ji mu amoon yépp di dem di dem di dem di dem, moom mu di ko nëbb. Ndeke dafa tase gel bi ci benn neenaay, ci benn Brioche Dorée. Nee na moom ci boppam moo ko demandé ndax pourquoi tu veux pas être ma femme. Ndaw si d'accord, nee na mu takk ndaw si. Ndaw si nag moom xamul këram, xamul fu mu dëkk, waaye daal xam na ni Sicap Mbao la dëkk. Bi mu ko defee, sama jëkkër ni sama doom bu góor daal ni pëqët Joël Semers ni pëq téléphone bi, jël ko, dëgg ko, toj ko. Léegi bu mu ko tojee, mënatul jot ndaw si. Ndaw si mu woo ko ci sama portable, laaj ko ni ko dama bëgg nga yónnee ma këyitu kër gi ndax sama jabar d'accordul. Jaay na sunu kër fii en France, jaay na këram gu day na château en Écosse, jaay na këram Sénégal. Boobu nag boobu rekk a ci des. Léegi man dama doon ñaan, dama soxla xale bi delloo sunu këyitu kër, ndax moom jël na li mu yoroon yépp, lu ëpp 2 millions d'euros ci xaalisu waa ji, ba pare daldi ko nax ni ko dama defoon accident Lisbonne, léegi dañ ma fay xaalis, lebal ma 17 millions, boo ma ko lebalee dinaa la fay bu ma xaalis bi jotee. Léegi mu woo ko, mu ne ko fay nañ ma, jox nañ ma, envoyé nañ ma xaalis bi, mais mi ngi ci benn banque. Nee na banque bi dama war a signer, def benn signature. Banque bi dama war a def benn signature pour mën a jot xaalis bi. Ma ne ko Steven, kii da lay nax, banque mënu la envoyé xaalis ngay nga war a signer xaalis boobu ci banque bi pour mën ko jot. Loolu mënut a ne. Buñ la envoyé xaalis da nga koy jot, te loolu da nga ni problème mu assurance la. Assurance bi fay nañ la, mi ngi ci sa compte, pourquoi doo ko jot? Mu ni xale bi naxati ka ni ko dama bëgg nga yónnee ma sa signature ak benn procuration pour ma mën a dugal xaalis bi ci sa compte. Waaw, man ak moom nag ñi ngi sëy, am na 40 ans, presque 40 ans, 2 at muy wàcc fii. Man nguur gee ma jox kër, nguur goo may jàppale, nguur goo may defal lépp. Waaw, man ma amoon yërmande ndax 40 ans du benn fan. Léegi damay ñaan rek ndimbal xale bi, nañu delloo sunu xaalisu kër. Li mu lekk nag moo xam mook moom, waaye sunu kayitu kër laa bëgg mu delloo suñu ko. Na mu def ba jël ko laa bëgg mu defaat ko ba delloo si ko yépp sur magu yi.
Dégg nga.
Te li non.
Ndiaye.
Sëyu 40 ans de, lu ko yëngal lu ne mbir la.
Xale bu jigéen bi moo nekk nii.
Li nga xale bi.
Ma xool.
Xale bu jigéen bi.
Ah, ki moo nangu jëkkëru mère bi.
Fii ba lundi. Parce que numéro bi ñu jox depuis loolu ñu ngi ciy woote, jàllul.
Jàllul.
Fii ba lundi. Ñoom nee nañu Xadi Si wala Xadi Ba wala Xadija Loez.
Wala
dëkk Sicap Mbao, wala maam Xadi Si Ba.
Xadi Si Ba.
Dëkk Sicap Mbao, numéro mi jàllul.
Te ñoom dañoo bëgg a publier photom yi.
Dañ ko bëgg a publier.
Ñëpp naa def.
Parce que Taximan bi mu yónni woon Saint-Louis, ni ko tubaab bi moo wax na dem ca kër ga, mindaan bi jox ko kayitu kër yi.
Yor nañ ay photom.
Mindaan ba jàngul, mu woo jëkkëram. Jëkkër ji moo dem génne kayit yi, ñu jox ko taximan, mu indil ko ko.
Ay ca maam Khady Siba. Yëglul waay.
Yéem Kii
Na yëglu.
157 17.
Kii dina jël jëkkëru keneen de, du kii ma gis nii.
Non.
Waaw, kii ay kii.
Non, yow.
Ah yéy, baax na noonu ma déglu ma nag Njaay, mënoo fee mu ñu mënuma ñëw di indi xalaas, nga yoru xalaas bu safe nii. Théâtre kat bu jongo ma bii.
Ndiaye, sañ naa génn. Sañ naa génn.
Lekk avance ba pare du bëre.
Ban.
Non, waa déglu ma rek, xam nga lekk avance, non, auditeur dinañ déglu, ku lekk avance da ngaa war a bëre.
Waaw.
Wala nga delloo avance ba.
Voilà, na nga dekk théâtre kat nga jongo ma nga lool, car macha Allah, ku la gis sopp la, waa ji gis la bëgg la, avance la presque 10 millions, 15 millions, ba pare nga encaissé pare ni ko sëyu ma. Njaay, loolu dañ ko war, loolu xalaas la, Njaay.
Damaa jël décision maandu, 6 mois renouvelable.
Waaw, léegi nag soo dossier boobu soo ko mën a traité, jox ma ko ma ter, jox ma ko man.
Yi nga yëpp du ma ci Ban lijjantil madame.
Jox ma ko ma woo ko. 15 millions nga jox ko jigéen.
Lijjanti madame Semeur mi ba pare.
Dinaa ko lijjanti, mais 15 millions noo ko joxee jigéen pour ngeen sëy, mu encaissé ko ba pare?
Allo, allo Présidence.
Non, dañ koy xalaas.
Allo présidence.
Dañ ko xalaas.
Allo présidence.